Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com. Jamaïcain, comme ni ko olof di waxee rek, ku fóotal mbët roccil bar. Démb dañoo jële woon Feugeula ginnaaw bu mu defee 6 mois États-Unis, mu nekk noo fa woon ak Boy Bawol, ñu ñibbi soondo am loo xamante ne jot nañ ko defante démb ci aéroport bi. Ginnaaw Feugeula wax na nag, Feugeula bu mu waxee ba pare, dañoo ñëw fii tey Pointe des Almadies, La Marée, ñëw fekk fi maire bi nu mu tudd, suñu maman Aji Buguma, mooy suñu yaay, comme ni ko Boy Bawol waxee. Ñu fas yéene, waaw, suñu paree rek danañ ci waxtaan ak Boy Bawol incha Allah, laaj ko ci carrière làmbam, laaj ko moom lan la doon def États-Unis, da doon entraîné wala da doon business, comme niñ ko laajee woon Feugeula rek, dinañ ko laaj gars yi demoon États-Unis ñëpp daal, waxtaan ak Boy Bawol. Mais dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñu ko suivre ci luttetv.com. Boy Bawol, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay ziara, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Waaw, di jiital nuyoo bi sama yaay, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama papa bu baax a baax, di leen santaat bu wér ndax gis naa leen ma liggéeyal. Di santaat sama sëriñ sëñ Abib Mbacke, xam nga, di sant waa Bawal, di sant waa Ngor, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu. Du sa sax, mais dama leen di nuyu ñoom ñëpp ndax xam nga tukki woon nan, xam nga, def fa quelque temps, liggéey ñëw nag pour xam nga pour wan ko gars yi. Di sant sama fans club bi yëpp ndax son nañ si man, fu ma nekk dañ siy son. Waa Boy Bawol famille, ñoom mag si jiital ko, ñoom Siga, ñoom daam bu Ngor, xam nga, gars yooyu yëpp maa ngi leen sant ba ñëpp daal. Bu ma ku lim da ngay juum wala du fi xaj, xam nga, wala da nga dul matal, xam nga. Ak fa ma nekkoon, waa États-Unis, maa ngi leen di béggee bu baax ndax dalal nañ ma bu baax, ndax États-Unis dal bu ne laa fa am. Papis ko su mel ni Papis, waaw, Papis Camara moom si ñi ma njëkk a dalal États-Unis la.
Dinañ ñëw ci ñoom Papis, ñoom ñëpp.
Non, comme dama leen di nuyu quoi.
Di nga nuyu ñëpp, dina la bàyyi nga nuyu waa États-Unis ñëpp ñi la doon jàppale. Mais fuñ fii, fan lañ nekk fii?
Waaw, fii mooy Pointe des Almadies. Sama maman bu baax, nga xam ne sama maman bi ñu jàppante boobu si defet laa nekk, mu ne ma ñëwal, ma ñëw, mu téye ma amee billaay walaay tale lu ma bëgg, xam nga, soxlawu ma dara. Fii mooy la Marée, Pointe des Almadies. Fii la gars yu bëri di xam nga ñëw reer, lépp fi am. Xam nga, moom sama maman la, moom xam nga lin lii dafa bëri quoi, li nu boole dafa bëri. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm nag.
Kañ nga demoon États-Unis, Boy Baol?
Man États-Unis avant Tabaski laa fa dem, def naa fa 3 mois presque 10 jours. Waaw, dama demoon nag yokkiwaat xam-xam.
Comme ni ma ko laajee Feugeula démb rek, noonu laa la koy laajee waat: voyage bi lan moo ko waral?
Waaw, voyage bi moom li ko gën a waral mooy dem, comme ni ma la ko waxee, dem yokki xam-xam, ndax am na si luñ jógee. Yaa ngi dégg, suñu supporters yi, xam nga, meruñu sax ndax, mais li leen jaaxal mooy jour boobu xeexuma, bëreewuma. Ma ne nag xaaral ma dem utiwaat xam-xam pour yokkaat entraîner, yokkaat sama doole. Soxlawuma volume quoi, mais dama yokkaat sama doole, ñëw mën a faran affronter ponkal yi. Waaw, looloo tax ma dem États-Unis. Liggéey naa fa musculation, liggéey naa fa boxe, liggéey naa fa lépp. Muy taw ñuy liggéey, di ànd ak sama gars yi, ñoom seexu naa muy nees ñuy liggéey.
Kon yow demoo woon pour liggéey, business bi yóbbu la woon?
Non, business non, bés bu ma business waree yóbbu, xam nga, xam naa du léegi quoi, ndax sama supporter jiw ma leen lool dem États-Unis di fa, xam nga, di dugg si, xam nga, di fa job. Xam nga, man damay entraîner, ñëw tëdd nelaw.
Mais damaa gis mbëri kat léegi buñ ne géej gi am na ndox rek, ñoom ñëpp dem États-Unis.
Wax dëgg Yàlla, bokkuma si mbër yooyu di nekk foofu di liggéey, bokkaguma si bokk, ndax àdduna moom, xam nga, doone lii defaguma ko mooy la, mais defaguma ko quoi. Mais mën naa am itam si kanam bu ñu demee ba mooy loolu, mën na maa xam nga liggéey, mais instant yi talaguma ko, ndax samay supporter daa am lu ma leen war a defal, daa am bor yu ma leen war a fay. Waa Bawol daa am lu ma leen war a fay, dama leen a bëgg a fay, fayaat leen ba wis leen ak waa Ngor yi.
Bor boobu nga leen yoreel, ki la ko teg mooy Ama Neex. Ngeen bëre daaw 1er janvier, léegi mu def un an. Ama Neex, arbitre sifflé, kenn xàmmeetul Boy Bawol. Ama Neex dox ci sa kaw, duma la daan la.
Non, du question duma sax, man kay maa doon duma sax, moom kay dafa tafar tafari ba daan ma.
Seetaanoo ko, nee na dalaa dóor nga daanu, te ñun ñëpp gis nañ ko.
Non, wax dëgg Yàlla, loo wax yooyu sax bëgguma see sori, ndax ma ngi sama ginnaaw, ndax Ama Neex, wax dëgg Yàlla, dama koy féliciter quoi si victoire bi, ndax ba muy bëree man commencé gu ma sax mbapat. Xam nga, daan na ma, sama grand la, booy bu ndaw laa duggoon seen biir, xam nga, mu daan ma, mais teewul man maa ngi si ba léegi, ndax defet yàqul mbër, defet day defar mbër. Waaw, man foofu laa ko jàppee quoi, mais daan na ma, loolu bàyyi naa ko si ginnaaw, daf ma gën a xamal làmb, ndax man kenn masuma daan si seconde.
Yaa ngi dégg ma, moo tax combat boobu dama see jàng lu bëri, ndax daan na ma, ma toog xelaataat, xelaataat, toog man kese, ma wéet toog ak samay nit, ñu wax ma, ma xam, mu xamal ma àdduna daal, mu xamal ne xelu xale bi ma yoroon dama war a gën a mature pour ëllëg.
Ñu doon xaar nga wàccaat ci saison bi juillet wala juin, gisuñu la, lan moo ko waral?
Waaw, boobu pare woon naa pour bërewaat, mais xaj na combat bi ñu ko doon dox muy yàqu, waa Leewtoo di ko dox muy yàqu, ñuy dox sama combat muy yàqu ba mujj bërewaatu ma.
Ci ban combat lañ doon dox?
Non, dox nañ combat ko waa Leewtoo buñ may tëgg moom dañuy contacter ku ne, ndax man moom sama combat des fois balaa taxaw dinañ contacter lu mat 10 mbër. Non, ñëpp la ñuy contacter, du ma tudd tur quoi, xam nga rek loola passé na.
Non, passé gul parce que boobu ba léegi bëree goo, tooy la goo xaftaan bi te fay goo bor.
Jamono yooyu laa wax quoi, jamono avance si saison ba doon nañ contacter ay mbër pour ma bërewaat ak ñoom instant boobu bi ma bëreek ama neex ba pare, ndax dama pare woon pour bërewaat. Xam nga samay supporter sax loolu laa leen gëmloo woon, ma nekk ci entraînement, nekk ci entraînement ba mujj ma bërewaat, ma ne xaaral ma dem États-Unis gën a yokkuwaat sama xam-xam, ñëwaat ci biir terrain bi waaw.
Wax nga ko sànq, say morom bëre nga ak say morom, ñeen nga duggandool ci làmb?
Ñi ma duggandool ci làmb ay ñoom Marle, ah ñoom trompeur, ñoom trompeur ñoo ma jiitu ci làmb tuuti ak ñoom Marle ñoo ma njëkkoon a dugg ci làmb quoi, ay ñoom Sita ay.
Ci ñi nga war a bëree laa, ci ñi nga war a bëree.
Ñi ma war a bëreel instant yi. Samay morom, yaakaar naa samay morom moom wax dëgg yàlla ñu si bëri nag raw naa leen. Waaw, waxuma ko pour dara nag, mais ñu si bëri raw naa leen. Waaw, ndax am na beneen cours bu ma dugg, yaakaar naa étape bi ma dugg nii bu ma ko jegee moom ci ñoom ponkal yi laay dem. Ci Étape bi mooy ñoom gars yi, ñoom Garga, ñoom gars yi, ñoom Ama Balde, ndax ama neex bëre naa gaa yooyu, bëre naa gaa yooyu ñoom.
Ban étape nga nekk yow? Yow ak nga ci Ama.
Yékini Junior ñoo man yegg naa fa, ndax ku jeexal beneen étape bi, jeexal première étape bi mooy préliminaire, ba yeggaat beneen étape bi mooy ñi ma daanoon, ñoom trompeur, ñoom Koña, ñoom ñàkk jëriñu. Boo passé étape boobu, ban état nga war a demaat, waxal.
Say morom rek instant bi yow da ngaa toll ci bëreeg say morom, du ma la limal say adversaire, yaa ma gën a xam say adversaire, limal.
Samay morom moom ñi ma si bëreel yaakaar naa kenn bëriwut ak ñoom, booy ësoon si arène bi yëpp daan naa leen. Kon li ma war mooy bawol bawol yi ak waa Ngor daa am lu ma sas, daa am fu ma war a dem. Man tête de file écrit laa, man dama war a bëreeg ponkal yi, tête de file yi nekk si kaw. Billaahi walaay talaay.
Loolu lan moo la koy.
Lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, sérieux, entraîné, sérieux, am loo gëm. Sama gëm-gëm boobu dama ko am ba léegi. La ma doon wax ci yeneen émission mooy leen gëm-gëm ba ma amoon ne bawol bawol yi ak waa Ngor yi dinaa leen andi roi des arènes, gëm-gëm boobu laa am ba léegi. Te maa ngi liggéey, maa ngi entraîné, li koy maye lépp maa ngi koy def.
Démb bi ngay ñibbisi wala bi ngay jógee ci États-Unis di ñibbisi, yaag Feugeula yéen a bokk vol. Dégg naa aéroport toj ngeen vitre.
Non, toj nañ aéroport New York lan njëkk a toj. Foofa xeex rek lan fa deful. Waaw, mais toj nañ ko ba gars yi naan lii combat la, lii combat la. Ñu ñëwaat aéroport Sénégal tout ñu vitre yi, est-ce que tojuñu ko sax?
Lu ko waral?
Combat la. Moom pare na pour bëre ak man, ma ne ko man itam pare naa pour bëre ak yow.
Nee na da ngay ës ës lu nag, mais ësoo. Nee naa ko da ngaa sadik, mu ne jege woo fu ñu sadigee sax.
Xam nga Olof Njaay dafa léeb benn léeb: ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, tëjal néeg bi du leen boole. Feugeula mën na bëre, rapide na, xam nga te gëm naa ne bu ñu doon bëre dama koy dóor mu daanu.
Da nga mën a dóor Feugeula mu daanu?
Feugeula une minute bu ñu doon bëre une minute du ma ko may, ndax xam nga daa am lu ma naqari ba léegi sama xol bi.
Feugeula xam.
Xaritu ama neex la.
Xaritu ama neex la te daan na sa grand Birahim 2. Da koo dóor mu daanu.
Bu ñëwoon man dama koy dóor mu daanu, tun dun bëre une minute, bëgguma see sori, nan dem si leneen.
Démb nee naa ko Boy Bawol kenn mosu koo dóor mu daanu, nee na moom na dóor na quatre personnes ñu daanu.
Ah non, Feugeula mënu ma dóor ma daanu kooku bu ñu bëree woon une minute. Feugeula xeeb naa ko sax. Gaa bu nu tegoon nii ma bëree ak moom, mais pour man ay seconde laa koy liquide mu dem de. Maag ama neex dama juumoon rek de, mais yàlla baax na, nan xoolaat li si kanam.
Yaa ama neex da nga juumoon, xanaa sa xel daa nekkaat ci ama neex.
Dinañ bërewaat. Waaw, dinañ bërewaat, mais làmba ngi suñ kanam. Xam nga làmb ji daan dem la daanu toog, mais làmba ngi suñ kanam. Maa la ko wax tey, dinañ bërewaat.
Bu dul Feugeula du ama neex, kan nga yaakaar ne sa adversaire?
Ku amaat amateur yi kun wax rek man pare naa, ndax samay supporter instant yi daa am lu nuy xaar ci man. Te bawol bawol yi gëjoon nañ maa gis, maa ngi leen di nuyuwaat ñoom ñëpp, gëj nañ maa gis, mais lin ma gëj a gis yëpp man maa ngi ci liggéey bi. Wax dëgg yàlla dew moon États-Unis pour nekk ci leneen, dama demoon pour liggéey, xam ne am na lu may fekkewaat Sénégal.
Yan booy la?
Instant yi sax saison bi dina tijji ba mu jax, ba ma ñëw yëngal, wàcc stade, yëngal ba wane li ma liggéey futeku. Non, Siteu nun suñ morom la gaa. Yaakaar naa 2009 la dugg si làmb, man ma dugg 2010, xaw ma 2011 laa dugg si làmb. Mais suñ morom la depuis 2011 ba léegi ña ngi tëgg, ña ngi soxla suñ combat amateur yi. Mais li tax taxawul, xaw ma, xamaguma ba léegi. Mais bu taxawee, man pare naa pour ñëpp.
Garga 2.
Siteu ak ñu ñëpp ay morom lan.
Garga 2.
Ñoo ñëpp ay morom lan. Man ku ñëw amul problème. Man Man pour man li may bi may entraîné, néew ma kii laay entraîné.
Pare nga pour Garga 2?
Dama ne damay entraîné pour mbëri Sénégal yëpp. Wax dëgg Yàlla, billaahi, dama ne damay entraîné pour ñëpp. Kun ma andi, bëgguma nag, wax dëgg Yàlla, bëgguma lu yomb. Booy bawal mi woon bu njëkk di reyante, nekk ci stade bi di yëkkati amateur yi, moo ñëwaat. Moo tax am na poids yoo xam ne sax bëgguma koo jël. Instant yi ay 113 kilos rek laay peser, ay 115 moom laa bi ma mujjee peser wu quoi. Loolu laay peser instant yi, bëgg a ñëw affronter gars yi, liggéey lu metti nag ci géej gi. Waaw, loolu laa bëgg.